واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel. Ñu leen ko daan defaree ci waxtu wu ne bu ñu toll ci waxtu wi nga xam ne mooy munasabatu zikra rajulin azim shujaa, rajul xadama lil islaami wal muslimina xadamatin jalila, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiallahu anhu. Di jëmm yoo xam ne saa suñu ko fàttalikoo rek, ndax moom kenn du ko fàtte, mënees koo fàtte, ndax am ñoo xam ne seen jëf fu sa bët dal di xool rek danga ko gis, te nit jëfam mooy li ëpp solo ci moom. Te moom daa bokk ci jëmmi yi nga xam ne dañoo liggéeyal diine ji, liggéeyal réew mi, liggéeyal yoon wi nga xam ne mooy yoonu Cheikhul Khadim, liggéeyal lislaam bépp, liggéey yu rëy rëy yoo xam ne mënoo xëy suba ba ngoon wala ngay dox te gisuloo ay asaaram, te nit ku ne ay jeexitam moo koy tegtale. Waaw, asaaruna tadullu alayna, suñuy jeexit moo nuy tegtale. Kon boo bëggee xam, boo leen bëggee xam rek, boo bëgg a xam rek, xoolal ay jeexitam. Jeexit Sëñ Abdou Lahad nag foo ko xool gis ko, amul genn wet bu koy xool ci diine ji te doo ko gis. Diine ji mooy téere Yàlla bi di alxuraan. Boo xoolee alxuraan gis Sëñ Abdou Lahad, boo xoolee jumaa ji, jumaa yi gis Sëñ Abdou Lahad, boo xoolee nit ñi gis Sëñ Abdou Lahad lim def ci ñoom. Kon Sëñ Abdou Lahad jëmm la joo xam ne mëneesu koo fàtte, ndax waxtu bu ne ay jëfam a koy fàttali, ay injaazaatam ak réalisation bi mu def ci biir doomu aadama yi mooy li nga xam ne moo koy fàttali saa su ne ak bis bu ne ak waxtu bu ne, ba nga xam ne moom kenn kenn mënu koo fàtte. Kon Yàlla nu Yàlla fayal Sëñ Abdou Lahad, Yàlla nu ko Yàlla fayal jëmm jooju nga xam ne turam woowu rek la wuyu, musula doon jaamu kenn ku dul Yàlla bi nga xam ne moo ko bind. Moom rek mooy ki nga xam ne moom la defoon boroomam, di ko jaamu, di topp ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, te waxtu bu nekk di ko digle ak di ko tere, te bëggoon ñëpp xam ko. Loolu moo doon ab liggéeyam moom Sëñ Abdou Lahad. Moom ku xool aw doxinam da nga gëm Yàlla lool, dana yokk sa ngëm. Doxinam ak waxinam boo ko dégloo rek, bu fekkee Yàlla nar ci yow nga gëm la, bu fekkee nga gëm dana ko yokk, waaw, bu fekkee gëmoo woon itam dana tax nga gëm, ndax lépp lu muy def rek luy tegtale ak wéetal suñu borom la, luy tegtale ak wéetal Yàlla la, luy tegtale suñu borom subhaanahu wa taala.
Boo ko xoolee it, da nga gën a xam sunu kilifa gu mag bii di Cheikh Al Khadim, Mawlana Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu, ndax da nga xool ci jëmmam ak ci doxinam ak ci pas-pasam loo xam ne moo lay won ne kii de la ko tax a mel nii, la ko tax muy waxee nii, di defee nii, da nga xam ne kii fa mu wéer ay mbiram fu dëgër dëgër la, te moom wéeru ay mbiram fenn, wéeru ko fenn fu ci Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Khadim. Ndax ni ma waxee sànq ne ba boo xoolee ci diine ji wàllu bu ne gis ko, diine ji mooy téereb Yàlla bii di Quraan. Boo xoolee li ko ci Yàlla defal, dana néew koo xam ne da nga gis bu Yàlla may ko ci cër bi mooy Sëñ Abdou Lahad ci wàllu diine. Da nga ji néew it nga gis ko Yàlla may ko ci ak dégg gi nga xam ne moom la ko suñu borom dégg dégtal. Ba da ngay dem a dem ba nga xam ne da ngay xam ne kii suñu borom moo koy déggal, moo koy dégtal, di ko déggal aaya yi ak di ko ilham, ba nga xam ne yow ci sa bopp nga xam ne lii muy wax, rawatina koo xam ne dangaa sonn ci jàng lu ne nga jéem koo gëstu, saa su la amee masala ci Alxuraan rek ba dajeeg moom mu wax la ci benn aaya wala mu wax la ci am prix mu leer, yow dootoo am benn jafe-jafe ci aaya jooju, dootoo am benn jafe-jafe ci jéem a dégg aaya jooju ci keneen. Naka noonu it waxi sëriñ bi itam noonu la ci mel. Dana nu ko jox joxin woo xam ne bés bu set bind ngay am ci moom boo xam ne yow da ngay jàngaat ci moom. Sëñ Abdou Lahad léegi dafa dem ba nga xam ne dafa egg ci daanaka kenn mënatu la wax ci diine ji wala ngay wax sax ci sëriñ bi te doo référé wu ci moom. Mooy ki nga xam ne source bi nga xam ne daanaka mooy source bi gën a wóor ci wax ci yoon wi wala wax ci diine ji, daanaka mooy masdar bi ci gën a nekk bu wóor, ndax li mu la ciy wax doo gis lu ko dindi, te it na mu koy déggee mu yomb ci jàng ba eggal am njàngam sori lool ak kii door a jóg ñoo ci yem, ku ko ci dégg rek jëriñu ci. Ba dafa egg ci moom mooy masdar raisi li fahmi tariqa al muridiyya. Waaw, mooy source bi nga xam ne ku bëgg a dégg dëgg dëgg yoon wi, bëgg koo xam, foofu nga jàng Sëñ Abdou Lahad. Moo tax ñi nga xam ne ñooy waxtaan ci xam-xam ci yoon wi, dana néew moos koo xam ne dana waxtaan ba jeexal te du tudd Sëñ Abdou Lahad. Du ko mën a ñàkk tudd, ndax kii jàngale day bëgg ay masaadir, li muy wax mu am fu mu koy teg ak fu mu koy jëlee. Te am na ci yoo xam ne wax dëgg boo delloo ci moom dalay yomb lool, boo koy joxe it day yomb lool, ñi ngi koy jox it da leen di yomb ñu dégg, ndax moom dafa xam, dafa ab jàngalekat lool, xam na nan lay jàngale nit ñi, xam na it nu muy waxee ba bu waxee mu dugg nit ñi, ndax moom buy wax pëstéef lay waxee, xolam lay waxee, du wax rek nii ngir bëgg nit ñi déglu ko, déedéet. Moom pas-pas bu wees peq peq lay déglu lay waxee, xam lay waxee, dégg gu wér lay waxee, bëgg a jariñ nit ñi itam ma tax mu di ko wax, yëpp day nekk ci moom. Ba tax na moom noonu ma ko waxee rek mooy masdar bi nga xam ne daal képp koo xam ne bëgg ngaa xam sëriñ bi bu wér, baa nga bëgg a xam ci diine ji lu wér, ndax diine mu ne su koo xam te xamoo Alxuraan, te moom Alxuraan la woon joo xam ne bu waxee rek nga xam ne moom Alxuraan a ngi nii ñuy dox ci kaw suuf. Loolu ñu ngi koy waxal ñëpp, yeeyoo nañ ko, waaye day kenn gënu ko yeeyoo Sëñ Abdou Lahad. Kenn baat boobu quraanun yamshi ala wajhil ard nañ ko waxal ñu bari, waaye nag ku ko gën a yeeyoo Sëñ Abdou Lahad dama xaw, ndax fu mu toll rek ay mën nay indi yufassirul quraana bil quraan Wa yufassiru alqurana bil hadis wa yufassiru alqurana bi Cheikh al Xadim radiallahu anhu, bi abyaati Cheikh al Xadim radiallahu anhu. Lu mu ci firi rek, firi alxuraan ci alxuraan, kooku aw firin la. Am na ñuy firee noonu alxuraan, am na ñuy firee alxuraan ci hadis, am na ñoo xam ne dañuy fab mafahim yi nga xam ne moom nit yàlla yi déggee nañ ko alxuraan, ñu fexe ba tëggaat ko yomb ba mën koo joxaat nit ñi ñu mën koo dégg. Loolu itam Sëñ Abdou Lahad yëpp la mëne woon, genn wàll gu ci ne rek mëne woon na ko. Tax na doomi soxna yi ak borom xam-xam yi jëriñ nañ ci moom lool. Ñoo xam ne sax du ñuy murit dañ koy yéem. Waaw, damay daje léeg-léeg ay borom xam-xam yoo xam ne wax dëgg yoon wi sax daanaka taxut ñu xam ci lu bari, waaye la leen tax a fonk yoon wi, ñu ci bari ci ñoom dañoo fonk alxuraan. Ñii dañuy firi alxuraan fañ dëkk, ñu di leen wër, waaye léeg-léeg da nga ciy gis ñoo xam ne dañuy bëgg bëgg Sëñ Abdou Lahad ba nga xam ne du ñu xamante sax fu ñu ko yem, ndax da leen a gàgganti ba tey. Ndax da ciy bari ñoo xam ne danañ egsi ci ay barab yoo xam ne nam ko déggee woon rek lañ koy indee, ni ko Sëñ Abdou Lahad waxee woon nangam, ni Sëñ Abdou Lahad waxee woon nangam, ni ko Sëñ Abdou Lahad waxee woon nangam, loolu rek ngay dégg ñu ko wax. Loolu nag tax na ba ma ne la moom masdarun min awsaqil masadir, gën a dëgër ci kaw ci biir diine ji fii ci biir Sénégal, Sëñ Abdou Lahad ci la bokk. Du yoonu murid rek, du jaageen yoonu murid rek la déedéet. Ñi dul ay murid tey ay jullit, maanaam masdar la ci ñoom, ci jëfa, ci ni muy jàngale. Kon nag moom bu bisam dikkee fàttaliku, bu ñu koy fàttaliku ñu ngi fàttaliku alxuraan, ndax kuy fàttaliku alxuraan yaa ngi koy fàttaliku ci ñi nga xam ne ñoo xamoon alxuraan. Tey bu ñuy fàttaliku alxuraan ci day sax xel yëpp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi wàccoon ci la ñëpp ñu dem, waaye it xel yëpp dana dem ci ña ko firi, Ibnu Abbas, Ibnu Kasir, Abdullah Ibnu Mas'ud, Razi, ñooñu nga xam ne ñëpp ay mufassiroon lañ yoo xam ne firi woon nañ firi nañ alxuraan, daanaka ñoo ko egsil ci noonu bañ xam ko. Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu ci ñooñu la bokkoon.
Ñu ne yéen comme intellectuel yi nga xam ne nii daanaka mën nañoo wax ne deuxième heure bi nga xam ne nii yéen a nekkoon ci wetam, lan ngeen jëriñoo ci Sëñ Abdou Lahad ci wàllu xam-xam?
Waaw, Sëñ Abdou Lahad liñ jëriñoo ci moom daanaka mu ne taxaw di wax lépp, waaye xam nga ñu bari fii du ñu firi alxuraan. Wet yu bari, jawaan yu bari jëriñ nañ ko ci moom, waaye li ñu bari gën a jëriñoo ci moom ci ñi nga xam ne ñu ngi doon jàng xam-xam fii, ci bari ci ñi ma xam, benn ci man, te yàlla dogalutoon ñu jaar na mag ñi daan def bu njëkk, nga xam ne dañ daan firi alxuraan ba mu jeex, balaa nit a dem bañ ne boroom xam-xam la ñaare day firi alxuraan. Moo taxoon nga dégg ñu naan tafsir diw, tafsir Maba Jaxu, tafsir Maam Mor Anta Sali, tafsir tafaas, ñooñu ñuy tuddee tafsir yëpp. Tafsir du aw tur, tafsir Mbàkke Ndumbe, ñooñu ñëpp du ay tur. Tafsir grade la, ñu ngi mel ni ñuy wax ni docteur, mbaa ñu naan diw professeur, mbaa ñu naan diw maître. Loolu la tafsir di firi, mooy koo xam ne egg nga ca kaw niveau bu gën a kawe ci diine, egg nga ci dem ba tafsir alxuraan. Ndax mag ñi bala ñoo masa dem bay tafsir alxuraan day fekk téere yëpp ci fànn gu ne jàng nañ ko ba noppi, ñu dooram tafsir alxuraan nag, ñu door leen tuddee tafsir. Lu mel ni ku dem ba am diplôme yooyu yëpp ñu di la tuddee lenn ci tur yooyu ma wax. Loolu comme ñun ñu ci bari yaa jaaruñu ci, Sëñ Abdou Lahad da leen a jëriñ ci wàllu boobu lool. Dañoo jëriñu ci moom ci wàllu tafsir alxuraan al karim ci bëree bare bëri ci moom, ba nga xam ne ñu ci bare bari sax ci am piréem la ñuy sukkandiku, maanaam nu mu firee woon aaya sàngam, nu mu ko déggee woon. Ñu bari aaya jooju lañuy jël wala pirim ma wala na mu ko déggee woon rek ñu doy loolu far. Ndaxte boo demee ca mufassiroon yi ci des itam du wuuteeg ñoom ba noppi, waaye dana la ci yokkal loo xam ne yow sa bii nga nekk, maanaam environnement bii nga nekk moom, loolu la ñuy gën a mën a dégg ci la keneen di wax.
Te loolu itam ci mën a jàngale la bokk. Bokk na ci mën a jàngale fexe ba du caagin rek la nga dégg ci borom xam-xam yi ci feneen nga naqalu ko na nga ko déggee woon rek indiwaat, ndax ñoom it dañoo am fañ doon firi environnement yi ñu nekkoon ak aqliyaat yi ñu nekkoon, nit ñi nga xam ne seen xel fa mu tolloon ci yooyu booba ak ñi ñu nekkaloon, dañu mafaahim yooyu lañ doon jox ñooñu. Waaye ñun it dañoo am suñuy aqliyaat, am suñuy mafaahim yoo xam ne boo nu bëggee jàngal fokk nga dégg nu. Nit boo ko bëggee jàngal fokk nga dégg. Waaw, public bi ngay toog nii di waxtaan ak ñoom ci wàllu diine wala nga di leen jàngal, faw nga dégg public bi, faw nga xam ñi nga jan lool yan nit lañ, yan niveau lañ ci wàllu xam-xam, seeni bëgg-bëgg ak seen jëm-jëm fu mu jëm, yooyu yëpp da nga koy xam. Boo ko xamee jàngal leen da lay yomb. Waaye bu fekkente ne da ngaa jël xelam ñeneen, xelam keneen di ko jàngalee xelum ñoo xam ne ñoom xel yooyu xëy na bokkut ak seen xel, ngir nga dégtal leen li ngeen di jàng, léeg-léeg mooy indi jafe-jafe, mën a indi jafe-jafe ci ab jàngalekat. Sëñ Abdou Lahad nag daa déggoon waa Sénégal gi, xam leen, xam fi muy waxee ak ñoom, xam li muy wax, bu ko waxee nu mu leen di war a daal, nu muy duggee ci seen xel ak nu muy duggee ci seen xol ak nu ñu koy daal di jëlee jàpp ko jëfandikoo. Loolu moom Yàlla la ko ci mayoon may bu wér a wér goo xam ne ab cër la ci Yàlla, la ko ci Yàlla defal. Loolu kon nun li gën a jëriñ ci moom lu bari la, rawatina it ci xaside yi. Xam nga ne xaside yi dégg ko yombut. Ñu bari dañoo defee ne lu yomb la, waaye ak a jafe. Ñu bari nag dañoo jàpp ne rek xaside yi gis aw bayit rek firi. Déedéet, yombut. Ndax sëriñ bi radiyallahu anhu dafa nekk koo xam ne Yàlla da koo may ci mu xereñ lool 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 ci luxal arabiya. Sëriñ Tuubaa lool da cee xereñ ba aw ay waxinam dana tënk lu bare bare bari ci ay waxinam. Yàlla da ko mayoon jawaamiul kalim yi mu defaloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu wax ju gàtt làmboo lu bari, wax ju tuuti, baat yu gàtt làmboo lu bare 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 bare. Loolu da koo def jawaamiul kalim yooyu, da koo def ci biir xaside yi moom Sëñ Tuubaa. Moo tax nag du lu yomba firi. Sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo doon jàngal te jàngoon nañ arab ni ñun, dàquñu ko fop, jàng naxwu, jàng ci bari, waaye nag dañu daan toog ba yàgg ñu dem ci mag moo xam ne moo leen gënoon a jege sëriñ bi, gën loo ne xam sëriñ bi. Ñu dem fekk bayit boo xam ne ñëpp a ngi koy jàng ci mbedd mi, ñu dem di ko jéema di ko jàng ca kaw. Waaw, maa ngi fàttaliku sama waajur, am na mag mu ma baax mu bokk fekkoon Sëñ Tuubaa tey borom xam-xam bu mag, mu doon waxtaan ak moom ne ko man de Sëñ Tuubaa ay waxam daf may yéem, ndax léeg-léeg ma gis lu mu wax loo xam ne dama cay teey ba gëstu ci bu baax a baax, bu ma ko gëstu door koo ñemee wax. Daa ne ko damay gis foo xam ne day ñaan Yàlla ne ko Yàlla na nga ma def ma mel ni Anas Ibnu Malik. Nee na te man sama pas-pas fi mu toll ci moom, sama diggante ak Sëñ Tuubaa, man jàpp naa ne Sëñ Tuubaa foofu muy ñaanee weesu na fa. Surtout Xadimal Moustapha, am na mu koy waxe, surtout Xadimal Moustapha misla Anas. Waaye damay jàngaat ba yàgg ma gis mu waxaat feneen ne surtout Xadimal Moustapha misla Anas, mu nga ne gis mu damay ñaan fooxa daa bëgg mel ni Anas. Waaye muy demaat ba yàgg nga gis mu wax lam ne man surtout Xadimal Moustapha misla Anas, dem naa ba mel ni moom. Nga demaat ba yàgg mu ne wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Tey nag wax dëgg Yàlla dem naa ba foo xam ne wax dëgg fii ne nag moom maa nga ca kanam.
Ku njëkk a gis lu jëkk la ba mu koy ñaanee te gisoo ñaar yu mujj yi doo xam tolluwaayam. Waaw, kon loolu it maanaam moo lay won ne xasida yi du lu yomb. Foo nga gëstu ni Alxuraan jafe rek day wax ci saar wi aaya boo xam ne da ngay gis mu wax si nangam, waaye da ngay dem ci beneen saar mu firil la ko. Loolu mooy tafsirul quran bil quran. Xasida yi noonu la demee, tafsiru xasaayidi cheikh bi xasaayidi cheikh, maanaam xasida yi ci boppam ñooy firiwante ci seen biir. Boo dee koy gëstu da nga ko gis. Bu fekkee nag gëstu googu du la ci fekk, da nga naan coxet bayit bi rek sànni ko mu dem. Ah, ñaare mën ngaa réeral ku xamul dara, mën ngaa fekk koo xam ne wax dëgg Yàlla ak xamam soriwul nga réeral ko. Sëñ Abdou Lahad nag daa nekkoon koo xam ne ku dégg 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 xasida yi Sëñ Tuubaa yi, moom moo tax lu mu ci wax rek te it li ci gën a yéeme da koy contexte bi mu koy waxee da koy dëppale moom jamono bi mu fekk da koy dëppale moom ba nga xam ne day mel ni jamono bii mu koy waxee rek booba la ko Sëñ Tuubaa moo taxoon mu di ko wax. Yooyu yëpp maanaam jariñ nañ ci moom kon ci Alxuraan, ci dégginam ci Alxuraan, jariñ nañ ci moom ci dégginam ci xasaayid Sëñ Tuubaa yi. Waaw, te ñaar yooyu mooy murit. Alxuraan ak xasida ñooy yoonu murit. Sëñ Tuubaa Alxuraan la ñu digle ñu di ko jàng, di jàng xasidaam yi, di ko dégg, di ko jëfee. Loolu mooy tax ñu mën a nekk ñun ay murit dëgg-dëgg. Ñaareel ba itam, Sëñ Abdou Lahad ci doxinam ñun ñëpp jariñu nañ ci, ndax dañuy wax ne borom xam-xam yi dañuy wax ne qawlu rajuli alwaxid, amalu rajuli alwaxid fi alfi rajulin xayrun min qawli alfi rajulin fi rajulin waxid. Dañ ne jëf ak wax, kenn nit jëfam mën naa jëriñ junni nit. Jenn jëfam rek junni nit mën nañ caa roy, ñoom ñëpp baax. Waaye junni nit mën nañoo wax te duñ jëriñ kenn nit, wax jooju du jëriñ kenn. Junni nit mën nañoo wax te du tax ñu jëriñ kenn nit, waaye jenn jëfi nit rek mën naa jëriñ junni nit. Sëñ Abdou Lahad nag moom it jëfam noonu mu déggee woon Alxuraan, déggee ko xasida yi, déggee ko diine ji, noonu la déggee woon, noonu la mënoon a waxee ba nga xam ne bu waxee rek jëriñ ñëpp. Ku mu ne moom kay boo bañee mu jëriñ la bu ko déglu. Waaw, Sëñ Abdou Lahad moom boo bañee jëriñ ci moom bu ko déglu, waaye boo ko dégloo moom par force da nga jëriñ ci moom. Waaw, ndax dana la convaincre moom, doo ci mën dara. Loolu nag kon Yàlla na ko Yàlla fayal, fayal na ko.
Mu mel ni xasida yi mu dajale te ngeen nekkoon ay gëstukat, moom xasida yi mu dajale ak yenn téere xam-xam yu raar yi nga xamee ne ni mu ngi nekkoon feneen, mu dajale ko indi ko fi, loolu amut lu mu yokk ci yéen?
Waaw, loolu dafa yombal lépp, ndaxte téere da ngay xam ne li gën a jafe ci kuy jàng te gën a am njëriñ ci moom muy jumtukaayam bi gën a am solo mooy téere. Téere mooy jumtukaayu borom xam-xam. Borom xam-xam bu amul téere rek xam-xamam day des. Moo tax borom xam-xam yépp seen itte mooy ami téere. Am na borom xam-xam yoo xam ne bu ñu amul téere jaral na leen gàddaay, bu ay téere rek jaral leen jaral ñu gàddaay. Sëñ Mbàkke Buso radiyallaahu anhu, xaw ma wér na wala wérut, waaye wax nettali nañ ne dëkk bi ñuy wax Serif Moulay ci weti Tiwaawoon, benn dëkk la bu ñuy wax Serif Moulay, man dem naa fa bi may nekk Al Azhar di wër école yi, daanaa fa dem, demoon nañ fa école. Wax nañ ne masa faa nekk, ndax kooku ñu tuddee dëkk ba ñu di ko wax Serif Moulay, benn naar la woon bu dëkk Maroc. Yàlla dogal mu dëkkoon foofu bañ tuddee ko dëkk ba. Dafa nekkoon borom xam-xam, bari téere lool, nekkoon xarit Sëñ Mbàkke Buso. Ci ni ma déggee xista bi, Taw siixuma ko nag ba am ci lu wér a wér a wér, wax dëgg Yàlla, waaye daal maanaam bi rek moo ma ci itteel. Ñu ne nag loola daanaka taxoon na mu dem foofu, ay téere ba mu lakkee dafaa dem mel ni ko fa tuxu ngir rek lam bari téere ndax mu mën a amaat téere yooyu nga xamante ne moom la ñàkkoon ci moom. Xoolal loolu googu ittewoo téere. Téere dafa nekkoon lu jafe ba tey jii téere yombul. Téere yi am solo dëgg-dëgg, masaadir yi yombul. Xëy na internet bi léegi macha Allah lépp a ngi ci, waaye daal amoon na jamono yoo xam ne am na ñoo xam ne la tee ñu egg ci xam-xam yi gën a sori ñu am ko, la leen gàllankoor ba egguñ ci ñàkkoon ay téere moo leen ko teg. Ndax téere yi li ci ëpp lépp mu ngi bàyyi ko charx ci réewu naar yi, ñu bàyyi ko tafsiru Quran yeeg mujalladaat yeeg mboolem téere yi nga xam ne moom lay jàng yu mag yi nga xam ne ñooy masaadir al fiqhiya wal usuliya wa ma ila wala yëpp, loolu lépp mi ngi bàyyi ko foofu. Te jamono yooyu transport bi yombut nii mu yombee fi mu ne, te àdduna lépp transport a ko yor. Booba ay naar ñooy jógee foofu rek yor seen.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.